Gisam ci convocation bi, moom Saa Wolof doon koo xamante ne moom nee naa cyber miin na ko. Incha Allah rabbi dinañ ko déglu. Comme mbokk yi, ngeen wéy di abonné si l'ensemble de nos plateformes.
Waaw, damaa ñëw ne Aïssatou moom nañ ko ba pour ñaar. Damaa dégg nag sa yenn naataangoo yi bind ne Ousmane Sonko la wax nangam ak nangam ak nangam, moo tax ñu jàpp ko. Aïssatou ak Ousmane, yaakaar naa ne ñun mu ngi naan sax luñ koy toppee, luñ koy dégloo, patriote yeeg mët yeeg nangam. Dama koy xamal ne ko suñu anti stress la, dañ koy déglu. Te ni mu mel ci ñun, jàpp naa ne nu ko raw la mel ci Ousmane. Ñaata yoon la fi wax Ousmane loo xam ne dara xewut, yëkkatiwuñu dara. Ku bëgg a jàpp Aïssatou, assumé ko. En tout cas li Aïssatou wax moo mën a merloo ñëpp. Fii dafa am lu xew ci dëkk bi loo xam ne ñëpp la bett, mooy ay wor yu xew ci dëkk bi jaaxal sénégalais yi. Noonu la mën a tàqalee sago noonu Ousmane, noonu la tàqalee sago ak soppey Ousmane. Li fi xew moo fi xew, moo tax ku ne tàggoog sa sago, ki bëgg Ousmane ak ka ko nangam. Au moins Ousmane bëggul, au moins Aïssatou bëggul Ousmane, mais elle assume. Mooy côté aspect ceddo boobu nekk moom daf maa neex. Wuuteeg waaba jiba boobu, borom truc bi bu gàtt bi di woote ci affaire ethniciste ak affaire boddi konte ci biiru xeet. Te Sénégal loolu la am muy lu gën a bon ci lu ko mën a yàq. Sama plainte yóbbu naa ko cybercriminel fële, nu mu tudd, déedéet, CNRA. Pare fa dem parquet, noppi fi ñëw fii. Kenn woowul kooku. Kooku li mu wax moo gën a garaaw fuuf, te kenn woowu ko, te mi ngi continuer di wax ba léegi, di waaba jiba, di jaay ak caytaan.
Mais gis nañ ba mu waxee ba léegi ñu bëri naan procureur lan lay xaar di dagg coupé.
Déedéet, loola déedéet, en le comparant ak Azoura, en le comparant ak Cheikh Bara ak nangam ak nangam, maanaam mënoo woo Azoura te woowoo Aïssatou, mais kenn lañ ci warta woo. Loolu mooy wax ji, loolu mooy dëgg. Dara lu garaaw loo xam ne nii wax nañ ko, contexte la boo xam ne moom lañ wax. Bu ñu taxawee ci la Aïssatou loolu wax, lan la wax? Ces deux là dañ ñoo sonal daal ne bii nangam ku ko am ne yàcc nangam yi sax dañoo war a ñëw boom, maanaam nangam ak nangam. Xoolal ma jeex bañ na Ousmane Sonko xaj na lim yéene woon sans nangam nangam kam yaakaaroon ne mënal na ko kooku taxaw yëpp pare ne day def lii far jéem xam ne mënut ci Ousmane lu jinax mënut ci danga ko muus mu toog xaj na ne yàcc. Loolu rek la Aïssatou fa farale. Après xolam tàng. May wax fii Aïssatou ba muy wax ak Ousmane, dàq nañ Ousmane. Mënoo ne offense au nangam nangam ak kii yore xaw ma nangam ak nangam, te booba falaguñ ko assemblée, kon nekkatul dara diggante boobu. Waa léegi bu dee, waa léegi naa leen nangul ne Aïssatou Ousmane la waxal léegi. Waa léegi bu dee Ousmane la waxal, Ousmane citoyen de lambda la. Non, mooy Ousmane sa mooy ku amul xëy, kuñ dàq ba mu diril ko cin. Yaa ngi may dégg? Ousmane boobu la wax, voilà.
Parce que boobu fekk nañu limogé ko.
Waaye fekk nañu gars yi, dama ne même bu doon loolu la sax baal nañ ko. Xam nga Ousmane dafa am lu mu wax benn jour, mooy fële ci kin fan fa woote ne ñi ngi may wax nangam ak nangam ak nangam, te ku ko wax mu faj ko, te bu ko fajee ñu giiñ ma ko. Fii ku ne wax na fi Ousmane lu ne, foofu laay waxee. Kon Aïssatou, man en tant que ceddo, yaa ma gënal waaba jiba bopp, au moins yaa ngi assumer li ngay def, nañ ko bàyyi mu ñibbi.
Mu mel ni kooku da nga jàpp ne dana tooñ quoi.
Non, tooñu ma, communauté Sénégal bi yëpp la tooñ, parce que booy woote ci wàllu ethnie, ñun ñu fal suñuy kii ba pare nga naan ñun nangam yi nangam ak nangam. Xam nga yooyu yëpp muy def ci affaire ethnie la nekk. Saytaane boobu ku ko fa mën a bàyyi di topp Aïssatou, bàyyi leen jàmbur mu ñibbi. Waa léegi Ousmane la tooñ, Ousmane baal na ko léegi, porté wuñ plainte, garaawul. Ousmane moom loolu mooy ay nattoom, maanaam Aïssatou am sambalam la, Yàlla dalay may ba mu loor mu gàllu ci gàllankoor. Aïssatou nattub Ousmane la, maanaam Ousmane da koy muñ, da koy muñ loo Yàlla ak keneen ak keneen ku dul moom, baleen kii mu ñibbi.
Ok, mën nañ jàpp ne li nga xam ne mooy ko Ça mën nañ jàpp ne convocation bi doon na loo xamante ne c'est pour tempérer le jeu, parce que man daa am ñu mooy tuddee les procureurs du net, ñuy interpeller ay nit, nañ ko téye, nañ ko téye.
Rek la.
Est-ce que nekkut ne loo xam na ne peut-être bàyyi après nga xam ne xel yi day dalaat?
Ñooñu nag sañ nañ ko, seen xalaat la ñuy wax. Ku téye Azoura mën a téye Aïssatou, waaye dañoo war a téye Azoura. Xam nañ Azoura. Dama ne la am na loo xam ne boo ko defee ci pénc, ku ko def ku ko wax la bëgg. Saa Wolof xaj na ni mu mën a àndeek sagoom ba wax la lim lay wax, moo xam sax bu ko neexee mu tudde la lu nekk, moo éviter la. Man dafa am sax tur yoo xam ne dama depuis semaine a ngi nii damay tàmbali di jàng bañ koo tudd. Man à la place de loolu, man ki def yëfi gor laay tudd, El Malick Ndiaye, gor si. Waaw, kenn bootu ko mu jam la paaka ginnaaw, sigil na ñëpp.
Loolu Gelawaar doon wax naan mënatuñoo siggi xool kenn ndax gàcce. Waaye El Malick, siggil nga ñu. Xam nañ ne ndeke xarit baax na. Dégg nga, man xam ngeen ne dama bëgg man démocratie. Yow yaa ngi nii, keroog bi opposition ñëwee assemblée, jour boobu ñoom Abdou Mbow du dañoo génn ñëw di wax liñ d'accord ak Ousmane ne dañ ko fay wax. Bi nga woowee sa naataangoo yu bëri demuñu, dañoo ne dañuy jël fële wala nangam nangam. Pourtant damaa génn ànd ak yow, jël kii bi ma yor micro tàllal ko. Bi gendarme bi ñëwee ne leen na fi yam, lu ma ban réaction laa am? Dama ne ko bàyyi leen ñu sañ ko fee waxee comme sàggan nga wala bàyyi nga leen ba ñu taxaw fii, bàyyi leen ñu waxee ko fi. Aïssata Tall Sall ñëw wax, mu naroon a woo renfort. Aïssata Tall Sall ñëw wax négocier, te booba Thierno Alassane Sall mi ngi taxaw jël affaire bi bëgg koo taawi pour def ko gain de cause pour yokk ci xar bi kawar. Nun démocratie la ñu gëm. Sénégal gi mënu leen fee tee wax kenn. Ku wax lu waxuwut nag sañ nañ laa woo. Waaye bu fekkee ne Ousmane mi ñu bëgg a latoo daal sa waay, ma gis lenn ci média bi di ko bind naan li mu wax Ousmane a tax, loolu kaccet leen ko, bàyyi leen Ousmane mi ngeen di fenal. Nañ ko ba, loolu mooy dëgg, nañ ko ba, du ko kaccet ko ci bu dee moom la, bàyyi leen ko.
Mais période bi nga xamante ni moom lañ gis vidéo yi viral ak yow leeral nga léegi que ni booba Ousmane fekk na mu jige ko fële te installé guñ ko.
Dama ne la mu wax ñëpp xam nañu ne apologie mën nañ ko koo jàppe, mais fooy teg yëfu Doudou Wade ji? Doudou Wade daa dem dem yoonam. Fan ngay teg li Pape Malick Ndour wax te daa pare ñibbi këram? Mag mu mer fii lii fi xew, ku merloo wut, ku ne mën naa merlu, ku ne mën naa wax tàggoo sa sago. Ousmane ay faram ay farandooma ki noonu ma yam, li ñuy jël ci doos bi ci liñ ciy jël ci moom daa bari. Farandoo yi au lieu ñu jël Sonko mool bu yam modéré ko, ah daal di bëgg a boole 10 comprimé naan ko, da ngay jaxasoo comme Aïssatou Diop Fall. Asra mi ko bëgg it, au lieu tey mu jël sirop Sonko bi ak yooyu naan ci tuuti, ah daal di jalu butéel bi fu mu jaar jaan na xoo, loolu la rek. Voilà, nañ bàyyi nit ñi décrispé. Ku la fal ci 10 fan nga xëy dàqe ko nii, ci nii nga ko dàqe ba pare nag ñi la doon gubloo wutloo fas wu yaa biir te duñ la guble tey ñoo taxaw naan la ak loo mën a waxal Sonko moom Sonko ngi fee tàmbali di la jàmb ak as néew nga tàmbalee wéet 10 fan amoo gouvernement. Nañ wax ci loolu.
Tey gàcce la. Duñ la bàyyi te demuñ si Guy Marius Sagna. Gis nga réponse bu mu def sànq si postam, ban réaction nga si am?
Affaire de concernant moo may bëgg a soof ci réew, affaire de concernant. Mais loolu mooy la nit ñi da nga leen di wooyee lu ñu kii, même ci kaaw Cheikh Bara Ndiaye loolu lañ ci wax ba léegi. Yow xam nga lu ñu wooyee Cheikh Bara, daa am loo yaakaar rek. Cheikh di bàyyi kan fu mu toj. Xam nga tey mën nga ne sax premier ministre am na pouvoir yu mu yor, comme ñaata yoon lañ ne Ousmane Sonko ak keneen. Ab ministre nga, ab député nga, man tooñ naa la, porté ma plainte, diffamation képp lañ la mën a toppee. Man maa ngi nii presque ëpp na at maa ngi wuy ji man ak Ousmane Tounkara, diffamation la. Diffamation lan lañ la ci mën a téye? Bu la neexee sax doo dem, dañ lay atte. Bu la neexee par défaut, mas nga cee gis kuñ ciy tëj kaso nga tëdd. Kan lañ ciy tëj lu ci loolu nga tëdd? Biñ ko yemale fiñ ko yem, su fekkee ne document bi la wala muy lële wala muy nangam nangam, est-ce que atteinte à la sécurité d'État lañ koy toppee? Est-ce que sax offense au chef de l'État lañ koy toppee ba ñu xëy di def lii ñuy def? Ma ne la réew mi nañ ko yor ci sago.
Mais député poste député bu mu nekk tamit, est-ce que nangu na loolu da si joué loolu immunité parlementaire?
Ah, bu ci joué wul, lu ci joué? Lan la député di jariñ, lan lay doy immunité parlementaire bu dul loolu?
Parce que gis nga depuis première convocation ba léegi.
Déedéet, non, première convocation dañoo ñëwoon bëggoon a jaay doole. Fa la ma fekk, man xam naa li xew, sama kanam la xewe te tooguma woon it na yàcc. Dégg nga la xew, li fi xew mooy nit simple diffamation, ñu daal di dem ak wàcc bi ñu wàcc bëgg a jël kut ko kut mel ni ku jaay drogue wala Bougazelli muñ jàpp loxo ci poos. Xanaa Bougazelli sax defuñ ko nii. Woy man yàqu naa wala nangam nangam. Xam nga affaire yi nañu dindi damaa contre Baara wala damaa bëgg Baara, nañ ko dindi teg na le, mais nañu xool li nitee. Gis nga nit, gis nga démocratie, soo séenee ñuy def jalgati sa àqu morom. Gis nga réaction bi ma def keroog, pourtant Abdou Mbow li muy wax ànduma ci, d'accorduma ci, mais damaa pare pour mu wax ko fa mu ko war a waxee. Li muy wax ànduma ci, Ousmane laa àndal, lii ak lii la, mais bu ko waree wax na ko wax. Loolu mooy démocratie. Démocratie nag du yëfu baadoo la de. Waaw, démocratie du yëfi baadoo la. Bu baadoo la boo ko dénkee démocratie da koy yàq. Loolu mooy dëgg.
Si gouvernement bi 10 jours amuñu gouvernement tey, loo ñu si mën a sànni?
Ah, lu ma la ci mën a sànni lu may nañ toog di xool rek. En tout cas réew mi bëgg koo defar. En tout cas moom lañ daan réussir ay jamono dem di fenal Sonko ay jamono mën a toog. Boo demee ci kanamu sëñ Muntaxa loo koy wax? Nag naan ko Sonko bëggul jàmm. Xam nga keroog waa ji dafa taxaw di ko jéem a booleeg askan wi, mooy ku bees ki, Omaro.
Omaro.
Waaw, Omaro. Ah, di ko jéem a jaxasoo, mu taxaw assemblée wax la mu wax. Xoolal passation de service bu civilisé ba mu def.
Sans tambour ni trompette, lu civilisé. Maanaam boo jekkoo da ngay baale, da leen a jekku, téye leen fii ba pare baal leen, wan leen ne samay kii ngeen daal, samay yéenoo gën a xam. Soriwu ma daal, maa ngi fii.
Recommandation.
Ne ko bul tiit.
Yu waa Pastef defoon que ni buñ bëggee ñoom dañuy négocier ak ñoom.
Mais loolu mooy dëgg. Xam nga gouvernement tey bu ab état parti taxawee fii ëpp doole ci dëkk bi, am légitimité, yaay président, mais da nga war a consulter. Ablaye Wade bi ko Abdou Diouf di consulter, muy nekk ministre d'état, jël trois ministres ci gouvernement am dugal leen, parce que gatsa gatsa la doole ji ba ñu xam ne kii moo yor doole ji. Loolu la tey doole ji Pastef yor, da nga war a def bu dee da ngay defar réew mi la tax ñor. Mais kan ngay diisool? Du danoon woo, dañ doon woote dialogue. Am nga loo dialogue, réew mi nekk ci jàmm, nga nekk naan nit ñi jubóowu ñoo kër yi. Xam nga parfois nit yow da ngay am problème ak sa bopp, wala nga am ñetti soxna ñu am problème, nga jàpp ne kenn amul jàmm, te fekk yaa amul jàmm. Waaw, yow la sa kër amul jàmm. Xaj na fii yéen a ngi fii jamonoy Macky Sall, xalaatoon ngeen a taxaw fii di imposer ay nit wala nangam nangam. Gars yi dañuy geetaru ba kii naan la circuler, commencé ñëw di la dóor. Policiers yeeg gendarme yi, jàmm ji ñu nekk nii bu leen ko kenn yàqal, jàmmi kese lañ woote. Voilà, grenade yi liñ ko daan taalee, taaleetuñ ko wala nangam nag. Da nga daan fekk fii rond point boo dem fekk fa nangam. Dëkk bii ne jàmm ju ne béy. Ah, maa ngi nii taxaw fii, ñeene ànd ak Aïssatou, ñu ëpp ci ñuy supporter ay Aïssatou, ay waa APR la. Fii laay jaar ak ñoom, benn problème amuñ ko. Lay saw lay laa mën naa jàkkaarloog man, mën na maa mere, mais yaayam man la bëgg, man lay déglu, moom amul sens. Xam nga day saw yaa lay laa yaayam patriote la. Dagal dagal dagal, loolu waru Aïssatou. Non, dama lay wax ne non, damay provoqué, dama lay wax ne la réew mi jàmmi kese fi am. Ki amul jàmm moo xam. Léegi nag woo nga guerre ba mu ñëwal sa bopp, dañ laa diisoo, ngay xaar di diisoo. Ki nga war a diisool mi ngi noonu, te da nga diisoo ak moom nag, da nga wax de bala ngay romb Ousmane du waa ji du Aïssatou wooy Usu. Non, Aïssatou nag mooy Aïssatou daa commencé civil diri cin bi. Non, cin da nga koy diri, mais bul ko yëkkati. Bi mu koy diri, xam nga moom si am yambar la, au lieu mu diri cin li, daa gaaw a jeexal. Yaa ma gën a xam ak xiibon la, daa yëkkati cin li, affaire bi kiiwul quoi, affaire yi këpp seen kaw.
Voilà, merci beaucoup, jërëjëf.
Merci beaucoup, am na solo bu baax le grand ça, am na solo. Mbokk internet yi nga xamante ne ñoo.